Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Ah, Maguette Fall nag moo xewle. Kan mooy Maguette Fall? Donga daara, xale bi toj Touba, toj Mbàkke, toj Jurbel, toj Ndakaaru Njaay, xale bi ci médaille yu bari, kën fu man bu mag, borom kën fu contact. Ay Maguette Fall, lan la xewle? Ñu ne le 20 octobre day tijji saal di sargal maître am Xaadim Diop, di woo mboolem kuy def armation rek, àdduna gépp ma leen di woo, waa Touba, Ndakaaru, Jurbel, Touba, ma ngi woo ñëpp daal, mboolem kuy bëgg rek, waa surtout maak waa Mbàkke.
Real on the beat.
Mais gaan suñu benn gaan gisuñu ko temps Mi ngi nii bro.
Waaw. Boy.
Ba jàppal ni ma ne saa ma bi laa ab téléphone laa bëgg a jënd bàyyi.
Ah cool.
Bàyyi sama maa ngi lay dóor sama téléphone bàyyi.
Bali yox ni.
Bilaay saa gars yi day waa doon waar. Dama tëdd di nelaw daal, yow gisuma dara sax doon la.
Ah.
Mën ñoo doxantu ma ba saa.
Garaaw na waa dem bàyyi.
Gars yi dinañ ci jaar yenn saa yi.
Non, nañ dem maquette ba rek.
Gars yi dinañ ci jaar yenn saa yi, billaay.
Te ñoo dem maquette ba rek bàyyi.
Non, nañ dem maquette.
Arangi ñëw, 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 arangi ñëw.
Ay jaayeen ci fay tawféex, bégg naa leen de, barki borom Tuubaa. Mais naka mu nag? Mais wuy ma, ay mobile laa yor nii, gars, bëggoon leen ko wecc rek, gars, dugg kër. Xam nga rek mère laa bëgg a jàppale, yaa ma gën a xam.
Mais sama waa ji bëggoon na benn.
Bii Spark 4 la, yaa ma gën a xam. Bii Evans 4 bi ñu publicité seen TV ak Serap Fall, xoolal ma bii sa
Yaa bëggoon kóol.
Yëpp ay fanaan la, bu ngeen kii ma xéwale leen ko. Mère laa bëgg a dimbale rek, yéen a ma gën a xam. Wallaay mooy dafa mool, war na Yàlla dafa mool.
Mais bàyyi bii dana baax ci yow.
Bii baax na si yow. Bii mooy Spark 4, kii mooy niveau modèle yi mujjee génn. Kii Evans 4 E la bàyyi. Bi boo ko jëndee yaay xew si jamono. War na borom Tuubaa, li ma laa ni du dóor.
Bi ñaar la demee moom?
Bii jox naa la 55 000 rek, wàññil la ko, fanaan la moo tax.
Saa yi bëri na de.
Mais gars yi da ngeen di jàppale rek, xam nga man maire rek laa bëgg a dimbale, barke borom Tuubaa. Bilaay man maire rek laa bëgg a dimbale, yaa ma gën a xam. Xam nga man maire moo tax may liggéey, wóor na Sëñ Tuubaa. Dimbale leen ma rek, da ngeen ci sa kóole waa léegi lu ngeen ci bëgg a joxe yéen Baye Fall yi?
30 nag.
Ah Baye, raw naa loolu, bilaay raw naa loolu. Te bi sax gars yi dama ko kii nii rek, bagage al xam naa ne mooy njëkk a dem ci affaire yi.
Bilaay gis nga loolu, xool dañ kaa taaba taaba rek.
Mais da ngeen may dimbale, da ngeen di yokk seen joxe leen loolu rek Baye. Waaw, man xam nga man maire laa bëgg a dimbale, xam nga. C'est que sama yaa man rek laa am si doomu góor.
Mais wàññi ko, mais wàññi ko ñu mën a kii sax saa.
Mais billaay su loolu baaxoon dama leen koy jox Baye Fall yi. Wóor na Yàlla. Ah Baye, da ngeen ci jàpp rek, yéen si mën a jàpp. Léegi gannaaw joxe leen 50 léegi mu gaaw.
Nga loxo de. Jàpp ci mbir mi bàyyi
Wàññi si dara di.
Waaw, dimbale leen ma, da ngeen ci jàpp rek it.
Mais 35 000 nag.
Waaw, mais 35 000 moom day jar.
Ah non, ba jox ko kóol bi nga ñu dem.
Waaw, saa bul waxee noonu.
Non, saa yoo booy baa ñu dem
Mais saa bu leen waxee noonu, mais garaaw ngeen yem ci benn sëñ Fallou rek dina jar bu soobee Yàlla. Yaa ngi jëf. Te maa def ndax xam naa ne moom xaw naa guddi te ma daje gaay yi wala ah ma dem rek, Yàlla baax na. Mais nag aw ma lu ma yeewaale de.
Li ko destroy dina toog tëdd taxaw brain maa ngi nam xalaat ba yooy nekk boy am li mu gëm, gis vision wam ne dana ko dox balaa naajo booy. Léeg-léeg mu toog ba di taaroo nga ñu tuuru, nga laaj ko mu ree muuñ ngir rekk bañ jooy, ndax dafa gëm ne am na ñu ko gëm ba mu jaral leen xëm, am ñu gëm bii booy du dem mer na ma man dama son.
Mais xaar ma teg
Fanjegwa. Karobalik, yeah.
Bandi du rus lu moomut lay jël. Bandi du rus lu yoonam nekkul lay dugg. Bandi baaxul lee, bàyyil bandi bandilu booy, bàyyil bandi bandilu. Boo ko moomul te ko fa, bu ko jël. Loo moomul te ko fa, bu ko jël. E bandi bandi dawul yoole.
Tick, tock, tick, stop, tick, tick, tock, tock, tick, tick, stop, tick.
Xaaral ma xool li ma am sax man. Ah, tey de moom danaa jaar dibiteri moom. Ah, 65 000. Mais nag xaaral ma denc ko, gars yi dañuy kii de. Keroog fi lañ dóor sama quatre téléphone, mais tey moom du yomb.
Man daa mel ni gars yi laa dajaloon keroog.
Waaye defal ko jëm.
Mais tey laa leen di wane.
Defal ko jëm.
Tey laa leen di wane li kaani Tey laa leen di wane li kaani soo.
Waxkat la.
Man damaa jaar ci Maguette Fall. Ñëw leen.
Ñu ci baar lañ jaar yow.
Da ngeen di sóob. Da ngeen di sóob. Ñëw leen. Ñëwal. Da ngeen xam ne booy Maguette du kenn.
Yeah.
Tey laa leen wane yéen. Aar kenn du ko xool.
Ok. Bismillah.
KBC ak
Dalu ju bëri. Du foofu. Ok, ñu xaaraat ko rek.
No woman, no cry. No, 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 no. No woman, no cry.
Attention les amateurs de l'art martial, un grand événement se prépare le 20 octobre. Maguette Fall, le jeune maître de Kung Fu, va ouvrir une nouvelle salle dénommée Jant Bi 2 à partir de 17h à Nianka. Cette cérémonie sera suivie d'un grand gala. Maguette Fall appelle tous ceux qui pratiquent le Kung Fu ainsi que les amateurs de l'art martial dans la commune de Touba et de Mbacké. Une seule date à retenir, le 20 octobre à partir de 17h à Nianka. Ne vous le faites pas raconter.
Ni lépp loo gis ci àdduna rek, gëm-gëm la laaj. Yoon boo xamante ni bokkoo si rek doo si des. Yoon boo xam da nga si des, daa fekk nga bokk si. Te bokk si daa laaj benn genre mindset, daa laaj benn mentalité, daa laaj benn gëm-gëm, daa laaj benn, par exemple li ni lépp loo gis ci àdduna rek, gëm-gëm la laaj. Yoon boo xamante ni bokkoo si rek doo si des. Yoon boo xam da nga si des, daa fekk nga bokk si. Te bokk si.